Neene ma fam na wi lebal ko sëñ bi ñi jaay ko. Mu ne ma ñuy bayal sëñ bi, ma foog ne sëñ bi dund la koy jëndee. Mu ne ma jigéen ñeen woon paani ndox, sëñ bi daa weccee ko xaalis bi ñi doon indi ci tool yi ndox la ko sëñ bi jox ba mu jeex tàkk. Te loola xam nga ne kon nitu yàlla jox ci adduna ga ma la doon wax, dëddu adduna ak mën a joxe gi ma la doon wax, kon loola benn ngoo. Ndax sëriñ bi kenn laam-laameewut xam-xamam Omar, te Alaaji Yaasin mii nii tabaarakallahu moo ko doon na ci xam-xam. Ku nekk xam na ko, Alaaji Yaasin ku ko xam ak turam fi muy àgg it xam-xama ko fay yeggalew, te loola maqaamam xam-xam moo ko doon ci sëriñ bi. Baarakallahu sunu nijaay Ibrahima, li ma la doon wax moom it ci làmmañam téye ko ba sax turam ni nga déggee turu gaa yi, donte sax naam bokkut ak gaa yi barab, moom it noona la mel, ndax mook sëriñ bi ku takkoo woon la, te ku bëggoon sëriñ bi, jeexoon ci sëriñ bi la moom it. Ba gis nga ko noppi, moom it doon na ko ci sëriñ. Baarakallahu ñu ñëw ci bay Ibrahima soxna, moom it maandu yemale, yàlla may na ma xam moom moo ko doon ci sëriñ bi, moom it maandoog yemale, lu yoonam nekkul nekkul ca. Waaw, moom loolu ku ko xam-xam ne doon na ko mooy bàyyi Omar. Omar nag waaw, tabaarakallahu am na loo ci doon yow it sa baay doon la lépp nag. Tabaarakallahu bay sëriñ ku nekk xam ne nitu yàlla ñaqam la gëm. Waaw, bay sëriñ moo ko gëm, moo ko niru, moo ko niru ci moo doon ci maqaamaam liggéey, gëm sa ñaq. Waaw, ku nekk xam bay sëriñ ci liggéeyam ak bëgg liggéeyam ak gëm ñaqam, ku ko xam-xam ko ci loola it tabaarakallahu moom it moo ko ca doon. Ñëwaat ci yow, ndax nitu yàlla, ndax yàlla lu mat lépp moo ko am, waaye kum cërale nga mën caa wax ay cër rek, kooko nitu yàllu kaamil la. Omar xëccoo ba wér na, tabaarakallahu xëccoo ba wér na, ndax waa Maabo dañ ne dañu koy denc Maabo ndax fa la baayam nekk. Muy Amadou Jee bàyyi daam male ca Dakar ca Caaroy. Waa Siin tabaarakallahu lu mel ni maam Yaxya xam ne nitu yàlla du jénn aduna jógee ca dëkk booba, dëkk ba kon mën naa xam leneen lu wuuteeg lañ fa doon séentu, ndax moom ku rëy pexe la, ndax loolu boo demee ci téere yi fekk ko fi, ndax Seyduna Seex bi mu jénnee aduna dañu ko denc ndax ay doomam ya jël ko bëgg daw ak moom. Waa dëkk ba yëg ko nanguwaat Seyduna Seex Muhammadul Xaali moom waxoon ni mu may julli, Muhammadul Xaali ñëw. Kon sëñ bi tabaarakallahu maa Yaxya lim xalaatoon noonu, loolu dafa dëppoog lu am ci seen sëriñ bi muy Seyduna Seex. Waaw, nitu yàlla wax naa la ko, dëkk bu mu nekk day naat te ay xat ci kanam, ndax da nga gis sëriñ siin changement bi fi am, ndax am na sax waaye ci kanam nga gën a xam. Yàlla bu ñu ko jaar wax ci pax incha allah. Léegi nag ca la waa Maabo ne fa lañ koy denc ca wetu baayam, waa siin na siin lañ koy denc. Naa la ne Alaaji Moodu Caare xaritam la woon, soppeem la, sëñ bee ko njëkk a jénn àdduna. Mu ne xawma Maabo, xawma siin, suuf si suuf si yàlla la, waaye fu ñu ko denc Seyduna Seex koy ñëw jël ko ànd ak moom boole ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.